Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Delsiwaat nañ ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat jaar-jaari sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Bind bee jàll, mel na ne ñi ngi yemoon ci bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na Tuuba jëm Mbàkke Baari ànd ak mbooloom moomu. Waaye mel na ne itam bi nga xamee ne dem na ca dëkk ba, mel na ne waa dëkk ba loolu jubluwu leen, ndax dañoo yaakaaroon ne rek day def rek comme ni nga xam ne kilifa yi ko fi jiitu woon niñ daan def, dajale mbooloo di jihaat, ba tax loolu jubluwu leen woon. Waaye loolu lépp sëriñ bi moom bàyyiwu ko xel, mi ngi rek ci li ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam digal, te mooy yar ak njabootam ak jàngal leen, tarbiya leen bañ ma nekk seen borom subhaanahu wa taala. Mu wax itam ne bokk na ci ngëneeli yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wala ay kéemtaanam ci bégal gi mu ko bégal ci fasda bi ma tuumar, fasda bi ma tuumar wa arid anil musrikin gi nga xam ne suñu borom moo ko waxoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci bi muy woote lislaam, ngir mu leeral li nga xam ne mooy lislaam te wan ginnaaw ñi nga xam ne dañuy bokkaale. Naka noonu sëriñ bi itam nee na woote bii mu woote, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko sant, moo ko sant ci rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Nga xam ne kon daf ko rafaatalee la ko suñ boroom waxoon ne ko leeralal li ngay woote te wan ginnaaw ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla ka weddi Yàlla. Mu ne waaye loolu lépp nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi ko def ci ginnaaw bi nga xamee ne rekki na ma ci lépp loo xam ne lu bon la wala jikko ju ñaaw wala loo xam ne baaxul, mu raxas ma ba ma set, waaye mu takkaayal ma itam lépp loo xam ne jikko ju rafet la wala lépp loo xam ne itam lu rafet la. Loolu taxoon na sëriñ bi itam xam ne ginnaaw moom bunt bi yërmande la, sunu borom subhaanahu wa taala jamono bu nekk mu daan leeral li nga xam ne moo nekk ci moom ak ni nga xamee ne itam noonu la nekkee buntu yërmande. Ndax dafa am ci nit Yàlla yi ñoo xam ne sañu ñoo nëbb seen bopp, Sëriñ Tuubaa ci ñooñ la bokk. Waaye nit Yàlla yi nga xam ne bunti yërmande lañ ci kaw suuf yoo xam ne sañu ñoo nëbb seen bopp, nëbb seen bopp bàkkaar bu rëy la ci ñoom, te it ñàkk a dimbali nit ñi sax mën na leen a yóbbe sawara. Loolu mel na ne sax wax na ko ci Irwaa u Nadim, incha allah xëy na buñ ca tollee incha allah dinañ ko leeral. Looloo taxoon sëriñ bi daan wax ne nasaa man yafalu maa yachal ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim. Sunu boroom subhaanahu wa taala jël na la ko soob ci xeeti xam-xam yi ak seeni barke def ko ci man. Mu daan wax itam ne wattu naa loo xam ne de nekkul ci ay kàggu, nekkul ci ay kàggu. Kon nag bul tàyyeel wala di yeexamtalu mukk wala ngay sàggan ci liggéeyal ma, wala ngay sàggan ci liggéeyal ma. Xafistu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Loolu ni ma ko waxee woon léegi nag, buñ koy wax ñoom nit Yàlla yi ndamu taxul ñu di ko wax, waaye bunt gi ñu nekk buntu yërmande ngir bëgg nit ñëpp jariñu moo tax ñuy wax waxin yu mel noonu. Mu daan wax itam ne ataaniyal mu'ti bi jaahil Mustafa salla alayhi bi salaamin istafa barakatal qur'aani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi. Mu wax itam ne sunu boroom subhaanahu wa taala jox na ko ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Lan la ko jox? Barkeb alquran ak barkeb xam-xam, waaye mboolem xeeti barke yooyu tamit nee na jël na ko def ko ci taalifam yi te mooy xasidaam yi. Mu leeral ko ci beneen bayit ne ila tawaali fii yaquudullahu asraara laa ilaha illa allahu. Laa ilaha illa allah dafa bari lool ay secret ba sëñ bi wax ne géej la goo xam ne kenn mënu la ko, kenn mënu la koo wax a wax ba jeexal ko. Waaye nee na xeeti secret yi nekk ci laa ilaha illallah, nee na sunu borom subhanahu wa taala def na ko ci sama xasaayid yi, def na ko ci sama xasaayid yi. Mu daan wax itam moom sëriñ bi ne Sunu boroom subhaanahu wa taala de day jël rek di jëme ci man, te lépp loo xam ne jox na ma ko du ko jëlewaat ci man mukk di ko yóbbu feneen. Mu def ma itam ma doon ab wéeruwaay, waaye doon itam ab muccukaay. Daan ne waaye loolu nag de ngëneelal Yàlla la, sunu boroom subhaanahu wa taala la joo xam ne moo koy jox ku ko neex, moo koy jox ku ko neex. Mooy li mu wax ne nazaa li wa laysa minni yanzaxu wa innani bihi ximaw wa mafsahu dalika fadlullahi yuuti allazi yashaauhu. Mi ngoog loolu lim ci jublu rek day wax ne amarani rabbi bi an usarrixa bi annani malazun wa ximaw wa mafsax fa man araada al xayra fi kilta daarayni fal yalus bi. Loolu sëriñ bi daana ko wax, maanaam suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko digal mu leeral ne moom kat ab wéeruwaay la, waaye moom it ab muccukaay la. Képp koo xam ne kon bëgg na yiwu àdduna ak àllaaxira, nee na soobul ci yoon wi mu soobu nga ànd ak moom, soobul ci yoon wi mu soobu nga ànd ak moom. Moo tax daana wax moom sëriñ bi ne faaza muridun lam yamalla minni bima bihi yaxuusu xayra man ni. Bépp murid boo xam ne soobu na ànd ak man te yokkatul mukk, te yokkatul mukk, nee na kooku de dana texe, dana texe, te it dana am ngën ji xéewal itam, dana ko am, dana am ngën ji xéewal. Mu waxaat itam ne faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaza bil ila. Maanaam bépp murid boo xam ne itam sunu borom womman na ko jëme ko ci man ba mu aju ci man, jaayante ak man, nee na kooku de sunu borom subhaanahu wa taala dina ko defal ak texe, waaye sunu borom subhaanahu wa taala itam dina ko defal mu doon boroomu xéewal. Mu waxaat feneen itam ne faaza muridun laaza bi bima yafuuqu ma zannahu billahi jaariya rafiq. Bépp murid boo xam ne soobu na ci man, jaayante ak man, nee na kooku de dana am lu kawe njortam ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy sama dëkkaale tey sama àndandoo. Mu waxaat itam ne bépp murid boo xam ne sóobu na ci man, ànd ak man, wéeru ci man, nee na kooku de kuy texe la, te it lépp luy xeetu lor sunu boroom subhaanahu wa taala dina ko ko soril. Kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Mu waxaat itam ne bépp taalibe boo xam ne wala képp koo xam ne rek aju na ci man, mucc na ci àdduna, ci nëx-nëxi àdduna ak nëx-nëxi àllaaxira. Li kulli man bi yataallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa. Bi loolu jàlle itam mu leeral itam moom sëriñ bi wax ne mboolem jinne yi nga xam ne sax jamonoonte woon nañ ak moom te doon ay jullit, ñoom ñëpp jébbal nañ ko seenu nos, ñoom ñëpp ay taalibey murid lañ, nee na ñi nga xam ne ay jullit lañu. Mu wax ne bi yataallaqa allazina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Gis nga foofu dafa seetantal sax ne ñi nga xam ne nag moom gëmuñu Yàlla moom bokkuñu ci, waaye bépp junne boo xam ne gëmoon na Yàlla ci jamono bi may nekk, nee na jamono boobu maa nekkoon sab sëriñ. Bi loolu jàllee itam mu tegaat ci beneen wax joo xam ne itam taalib bu nekk war na koy wattandiku, te it du waxinu dara lu dul ni ma ko waxe woon ci tàmbali bi, ñoom nit Yàlla yi bunti yërmande lañ yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo leen ko def, ba tax na lépp loo xam ne day lore itam dañ la koy wax. Moo tax mu wax ne waylun liman anni tawalla mudbira ba'da al iradati wa anni sabara. Maanaam toskare ñeel na képp koo xam ne ak toroxte ak mujj gu ñaaw ñeel na képp koo xam ne jàpp na ci man gannaaw ba mu jaayanteeg man ba noppi wan ma gannaaw. Nee na kooku toskare ñeel na ko, ndax li ma ko waxee woon léegi buntu yërmande la. Kon ku suñ borom subhaanahu wa taala wommat ba ci buntu bi yërmande nga ne ko fa ñukk wañ ko waat di wëri leneen, boo moytuwul man ngaa alku. Loola tax sëñ bi wax loolu.
Looloo tax sëñ bi wax loolu. Bi loolu jàllee itam, sëriñ bi naka jekk dañul di tarbiya taalibeem yooyu ak di leen xamal itam yoon wi ñu sóob mooy lan, ak di leen xamal itam nan lañ ci war a sóoboo. Ba tax na daan leen xamal dëgg-dëggi ak taalibe mooy lan. Sëriñ bi daana wax ne dëgg-dëggi ak taalibe mooy bàyyi lépp loo xam ne aada la, lépp loo xam ne aada la danga koy bàyyi. Ndax nee na taalibe bi nga xam ne dafa sóobu yoonu Yàlla ba mu neex ko mu wàññikuwaat di defaat comme nit ñi, nee na loolu nit Yàlla yi dañ koo jàppe ak murtat. Maanaam bàyyi aada mooy ab taalibe warta nelaw na mu bëggee, warta lekke na mu bëggee, warta naane na mu bëggee. Lenn lu ci nekk rek dafa am limite. Xëy na dinañ ko leeral ci kanam incha Allah bu ñu ko waxtu yu mayee. Mu leeral itam ne dëgg-dëgg ab taalibe mooy koo xam ne du jublu dara lu dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ngërëmul Yàlla képp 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 lay sàkku ci lépp ak ci lu ne. Idil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani xaytu xasada. Bi loolu jàllee itam mu leeral lan mooy melow murid. Wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafaalu ma araada. Maanaam bépp melow murid mooy bàyyi lépp loo xam ne ngërëmul Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala nekku ca, bàyyi sag bëgg te jëm ci bëggu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Mu daan wax itam moom sëriñ bi ne képp koo xam ne yëruwul wala soobuwul ci loxoy ku xam Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ngir mu xamal ko, nee na kooku bu moytuwul de seytaane mooy doon ab sëriñam. Nit mën nay góorgóorlu ci diine, ci lislaam, topp Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yóbbe ko mu am ay leeri xol yoo xam ne wala di dem ba am secret yoo xam ne nit ñi sax duñ ko xam, waaye daf ci am ci yoo xam ne daf koy feeñ, yoo xam ne dafay jàppe ne lii lu koy jariñ la, fekk ne yow loolu lu koy lor la. Te loolu ki ko mën a xamal dëgg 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 nee na mooy sëriñ boo xam ne àgg na ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ba xam pakk yi. Moo tax mu ne képp koo xam ne ñàkk na sëriñ boobu nag, yu mel noonu mën na lay dikkal nga yaakaar ne àgg nga, fekk ne yow lu lay gàllankoor la sa digganteeg sa borom. Ndax nee na ab sëriñ moom mooy koo xam ne wuute wut ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Fa cheikhu laa yuxaalifu l mushafaa fa man naxa amral murabbin tafa. Képp koo xam ne yaa ngi jëfe ndigalam rek, xamal ne di nga jariñu, xamal ne di nga jariñu. Bi loolu jàllee itam muy leeral itam lan mooy melow murit. Moom sëriñ bi daawul jóg mukk ci di leeral lan mooy melow murit. Mu daan wax ne melow murit ñeent la. Ba ca njëkk mooy da ngay bëgg sab sëriñ, bëgg goo xam ne Yàlla képp képp mooy tax. Doo ko bëgg ngir àdduna, doo ko bëgg ngir ab taaram, doo ko bëgg ngir bari mbooloom. Da nga koy bëgg rek ngir Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ak di déglu ndigalam, di déglu ndigalam, ak bàyyi sak tànn, bàyyi sak tànn, bàyyi ko moom mu lay tànnal, ak bañ koo diingan itam donte sax ci sa xol la. Mu ne ñeent yi képp koo xam ne bépp taalibe boo xam ne dajale nga ko muy lu dëggu ci yow, xamal ne yaay dëgg dëgg dëggi taalibe. Te it xamal ne mboolem lu ab murit di am man nga koo am bu fekkente ne sax nga ci ñeenti melo yooyu, bu fekkente ne sax nga ci melo yooyu. Mu daan xamle itam ne ab murit na xam ne am na juróom benn yoo xam ne moo koy gàllankoor digganteem ak boroomam. Murit bi war ko wattandiku bu baax a baax. Nee na ba ca njëkk mooy bari lekk, ñaareel ba bari naan, ñetteel ba bari looy jaxasoog nit ñi, di wax di ree rek, xaqataay rek, amuloo benn waxtu so booy jox sa boroom. Ba ca topp mooy bari wax, ba ca toppaat mooy bari ay nelaw, ba ca toppaat mooy bari wala boog sàggan ci tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Doo bari looy tudd Yàlla, doo bari looy wirdu, doo bari looy jàng xasida, doo bari looy jàng alquran. Nee na juróom benn yi bépp murit boo xam ne mi ngi ci yow, xamal ne Yi nga xam ne ñooy dox diggante murit bi ak taalibe bi ak boroomam mi ngi ci yow. Kon mu doon loo xam ne murit bi war ko wattandiko bu baax a baax a baax a baax. Kon su ko defee, xam naa kon mbokk yi, mel na ne kon sëñ bi xam la ne ci tàmbali bi ne moom kat ab wéeruwaay la, ab muccukaay la. Xam le itam képp koo xam ne soobu na ci moom te dëggal njariñ ya ko suñ borom subhaanahu wa taala defal. Waaye xam le itam lan mooy dëgg-dëgg am murit, xam itam lan mooy melow murit, xam la ne itam lan mooy yàqal ak murit. Kon yàlla nañu suñu borom subhaanahu wa taala may ak dégg ak topp. Di leen jox dig daje ci beneen bind incha allah ci jaar jaari sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.